Di Bébé Laurent, ñu ngi leen di sant, maa ngi leen di wey.
Maa ngi fàttali tur bi.
Ah, Papa Faye, ñu koy wax Bébé Laurent.
Tey nag mu nekk sa doom, nga ne jékki-jékki toog ñu woo ne la sa doom def na choc.
Waaw, dama jékki-jékki di julli ba gée ba pare tëdd rek, xale yi ñëw taal seen moto. Nuyoo, ma ne waa li xew li ñii ñëpp di groupe ci biir kër gi. Ñu ne ma ñëwal, papa moo def choc, ñu nga osa bi di la xaar. Bu ma demee te ma fekk ko ci biir emballage bi, waa sapeur nee ma dugal. Ma ne tam ma yóbbu sama doom fu ne hôpital bu ne dem nañ fa, fu ñu dem daal mu ne dafa fees. Ba dajal hôpital yi dañoo mujjee tourné waat demaat CTO. Ñu ne xale sapeur yi daal di aalu seen kaw nee leen di ngeen ko jël parce que am na ko ñëw léegi bu ngeen jël ko te kii dafa nekk ci mitit boobu te yàgg na ci oto bi. Ñu daal di ko jël dugal ko, woo sama doom mu ñëw, ñu commencé jënd ay ordonnance. May defar ba bët set ma daal di ñëwaat. Ñu daal ma bët set ma yónnee sama doom bu góor bi ci guddi gi mu ñëw commencé jënd ay garab. Bët set wax na ak man, nuyanteeg man, bu ñuy dem yëpp mu ngi waxtaan ak man di ma naan yaay baal ma ndax tey nii ngay miire ci biir oto bi ndax tiitaange daf maa jàpp sama tension bi may miir. Sapeur yi ma wuutal lekk, wuutal ma ndox ma naan ci biir, mu di ma naan yaay baal ma. Ma ne ko yow kay laa war a baalu, yow mi sonne nii ñuy bàgganteeg yow boobu ba tey. Muy wax ak sapeur yi, ñu ne ko ndax yow lan ngay liggéey? Mu ne ko plombier, waaye maa ngi yëngatu ci affaire mbir mi. Ñu ne ko léegi boo wéree da ngay topp sa yaay nga bàyyi affaire mbir mi, nga dem di kii dem wuti te continuer ci plombier bi, nga bàyyi mbir mi. Mun a mbër bi defuma ci lu bon, waxuma ci lu bon, man moom daal moom laa bëgg ci sama xol, moom laay dem, lijjantiwuma problème mu jàmbur, samay problème rek doy na ma. Waaw, léegi nag mu tam ñooñu tam ñu daal di egg dugal ko, ma toog ba bët set, ba bët set magam bu góor bi daal di ma yónnee xaalis, ñu ñëw ñuy def lu ñu man ba ci samedi gi mu daal di ma dem, ma xëy di ko may lekk, mu ne ma yaay kaay, ma ñëw fekk ko fu mu tëdd, ma di ko may lekk muy wàcc, ma di ko fompal, ma ne la ñëw leen xool ma kii, ñu ne ma ñoo ngi ñëw, mu ne ma yaay bul dem, ma ne ko xaar rek ma génn comme que ñoo ngi may génne. Fa laa ko bàyyi nag ñu koy xoolal yaramam yi, xam naa xëy na boobu lay ñàkk bakkanam. Bu sama doom yi ñëwee wutal ma oto, ma tam ma daal di ñibbisi. Waaye affaire choc bi moom mënuma wax nii la demee, ñoom waxuñu ma dara, dañ maa yeb rek yóbbu ma ak sama doom.
Dëgg la, ki nga xam ne nag moom mooy sa doom nekkoon fi ak yow, te ñi nga xam ne nag ay xaritam lañ tamit, ñoom benn kàddu rek la ñu wax, muy moom dafa bëggoon ki nga xam ne moom mooy waajuram bu jigéen. Tey ji yan seede nga ñu mën a andil ci moom?
Bëggoon na ma trop, amoon na ci man cofeel, nee ma yaay sama combat gi bu paree comme que sama papa daa wàññeeku, li ma ci fore ma jox la ko nga toog ay fan nga noppale ko ndax sonn nga. Bu tëddee fii di nelaw, bu yeewoo sax su ma rombee fii lay jaay ci buntu kër gi, mu ne man su ma ko joxee ndékki mu ne ma yaay jox ma 100 francs rek ma jënd caak rek soow, lijjanteel dépasse añ bi ak réer bi. Man amul problème. Yenn saa yi damay pare añ sax mu ànd ak xaritam yi, mu ne ma tibbal leen ñu añ, ma ne ko lekk bu ñoree ñëpp a ko wokk, woo leen ñu ñëw lekk. Moo tax ñu takk ci man ñu ñëw lekk ba suur ñu dem. Ma ne ko yàlla baax na, yàlla duma bàyyi. Waaw.
Yan jikko moo la gënoon marqué? Lan la daan def leen loo xam ne daan nga ko xool ba nga am mbégte, am cofeel, am fierté ci moom?
Xanaa moom rek, xanaa moom bu demee ci bore bi wala mu am beneen liggéey bi mu liggéey, lu mu am jox ma, di def ak man lu baax, wax ak man lu baax. Waa koñ bi yëpp koo ko laaj ñu ne xamaluñ ko lu bon. Démb bare nit ñaa ngi jóg di daanu fii di jooy ndax lu mu am joxe ko, amut ak kenn problème, mosuma andil benn wax, mosuma wax li ma naqari. Bëggal ma boppam muy sama caat, ma def ko ci sama xol, man maa am li ma metti. Ndax jékki-jékki bu ñu nee la kaay sa doom def na soog, feebarul deful dara, nga jékki-jékki mu dee, xam nga loolu metti na. Waaw.
Ñu ñëwoon nag fekk fi ay xaritam, ñoom nag ñu nekk ay xale, mais tey bu ñu waxee ak yow rek mel ni ay mag ñoo wax.
Waaw, xale yi kay moom maa ngi leen di gërëm di leen sant ndax barki démb ba tey ñu ngi ko taxaw côté si seen xaalis bu bari ñëw jox ma di ma jàppale. Am ci man cofeel, yërëm ma, su ma génnee rek suñ ma gisee rek jooy. Maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant ndax barki démb si depuis dimanche bi ma ñëwee, samedi bi ma ñëwee ba tey ba diggante ne nii jóguñu ci kër gi, saa ñu xëyee guddeeg bëccëg ñu ngi toog ci buntu kër gi rek. Waaw.
Tey nag ba tey ñu ne jotoo leen ci koor bi, lan lañ leen wax?
Jotaguñ ci koor gi. Man nag moom xam lu ñu waxoon buñ daal buñ fay jóge keroog dañoo waxoon daal bu leen de xale góor yi ngeen ñëw. Démb ñu ñëwaat, tey ji ñu demaat, boobu ba tey jotaguñ ci nag. Xam nag lan mooy problème yi. Léegi sànq woon nañ leen ñoo daa am benn kayit bu manqué, dama xamut nag nu mu demee ndax jotuma jot sama doom bi rek, daa am benn suñu dëkkandoo ba wax rek ne daa am kayit yu manqué, moom la ñuy lijjante.
Ci loolu ba tey tamit waxuñu leen dara?
Déedéet, waxuñu ñu dara.
Waxuñu leen exactement tamit lan moo tax ñu téye koor?
Déedéet, Man waxuñu ma dara ñoom de, damaa leen a laaj dañu ne ma daa am kayit bu ñuy toppatoo, mën naa am itam ñu wax leen dara, waaye man waxuñu ma ko.
Mu nekk lu métti depuis samedi ba tey nga ñàkk sa doom te boobu ba léegi mënoo jot li nga xam ne nag moom mooy kooram, parce que ay xaritam tamit ñoom ñu ngi fi, am na ay mbokkam yoo xam ne tamit ñoom ñu ngi fi. De boobu ba tey ñu ngi xaar pour mën ko gunge fi nga xam ne nag moom mooy këram bu mujj di këram dëkk dëkk.
Sama mbokk yaa ngi ne mën nañoo ñibbi te jamono neexul, bàyyi seen doom yi. Man itam jigéen laa, aw ma doole. Boobu ba tey mënuma fexe ba jot ci sama doom bi, sama xol bi neexul. Depuis samedi ba tey lekkuma, damaa feebar sax fi ne mënuma sax toog. Yéen a tax nii may jóg di toog nii waaw.
Lan ngay ñaanal sa doom?
Moom daal moom yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Nu mu seddal sama xol, yal na Yàlla seddale noonu bàmmeelam bi. Waaw, maa ngi leen di gërëm di leen sant, ndax yéen itam sonn ngeen, ay doomu jaamur ngeen ci soo ba tey yéen a ngi toog. Waaw, di sant kii nu mu tudd, Diomaye Faye, sama rakku jëkkër la, maa ngi koy gërëm di ko sant. Papam moo yore woon sama goro dëkk bi bu mu gaañu, ñoo dend ay kër njaga ñaaw, amul lu ñu defalul. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Lu mu bëgg yal na ko ko Yàlla defal, yal na ko Yàlla taxawu ci toogaayam boobu. Moom dafa xamul sax kii gaañu sama doomu jëkkër la, waaye bu ko xamoon tey jii kon xele bi du yendu foofu. Ndax jëkkëram sama papaam sama jarba sama ñijaayu jëkkër la, ñoom la ñu def foofu ñijaay ci dëkk bi. Ñoo yore woon seen yaay bu mu gaañu. Saa yu ko gisee di ko naan ñijaay la ko doon woo, mu ñuy defal lu ne. Fu mu toog yal na ko fa Yàlla saxal te defal ko fa ndox mu sedd. Ñu ngi koy gërëm di ko sant. Ñu wax ko nag maa ngi fii Kër Massar, ginnaaw Yàlla ak yonent bi ñoom laa yaakaar. Yal na Yàlla defal jàmm.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di ñaan Yàlla Yàlla may la xolum muñ, parce que dafa metti ki nga xam ne nag moom mooy sa caat nga ñàkk ko nii te boobu ba tey nag amul benn jéego boo xam ne nag ñi nga xam ne ñoom ñoo téye koor bi def nañ ko, waxuñu leen dara tamit. Loolu mu nekk lu métti métti. Ñu ngi ñaan Yàlla Yàlla yërëm ko, xaare ko aljana. Yow mi nga xam ne yaay waajuram, Yàlla may la xolum muñ. Ñu ngi toog ki nga xam ne nag moom moo di Aliou, moom tamit mu nekkoon xarit ci ki nga xam ne moom mooy bébé Laurent. Aliou, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay sant fay bu baax.
Ki nga xam ne nag moom mooy bébé Laurent mu génn àdduna, yéen ñaar lan ngeen sekkoon?
Bébé Laurent instant bi sama xol dafa fees ndax mënu ma wax si moom instant bi, parce que boo xamee ne koo xamante ne moom nga mujjee xam si ñi ngay àndal, moom nga mujjee waxal si baat, loolu tamit dafa fort si xol. Parce que Laurent man ak moom jaar nañ fu ne, bis boobu noonu mu dem def soog, man ak moom danoo toog terrain ba, ñun nag booy yëpp ñu toog, man ak ñoom Abdoul ak yëpp. Abdoul fees xolam ma fees moo tax mënut a wax. Keroog bi ñu toogee si terrain bi dana ma man bu ma tekkee booy may àndal nii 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 kenn du si ñàkk. Moom Kër Massar bi moo ko ñor, wóor na Yàlla baat boobu Laurent moo ma ko wax. Te nag suñu xol moo fees quoi, mënuñu see wax, wóor na Yàlla. Parce que keroog bi nga ko dugalee si ambulance bi moom dana ma mbës, ma ne ko ah, mu ne ma waxal ma booy may àndal yëpp ñàkk nañ. Parce que Alxuraan baat boobu la mujjee. Te keroog bi ñu koy jox avance naan ko lii da ngay bëre, booy bii nii Samba Ngari moom la woo, daan ne ko su ma jëlee avance bi 80 000 laa wax de, ne bu ma jëlee avance bi sama yaay du jaayatu ndugu. 80 000 mu ne sama yaay du si jaayatu ndugu. Ñu Laurent instant bi mënuñuy wax si moom parce que suñu xol dafa fees quoi. Billaay jàmbaar la de, Kër Massar rek ko ñor nag. Wóor na doo ko dégg si histoire, doo ko dégg si dara. Bis boobu nag man Laurent li ma gën a xaw, li ma gën a ñor si moom, man li ma gën a lii si moom, dañuy xuloo ngoon gi, juboo si guddi gi. Wóor na Yàlla te man maay def li ñuy xulooyee. Barki Yàlla ma koy jégalu bu baax nag, di ñaan suuf oyof si kawam, Yàlla xare ko àjjana firdawsi, moom la ñuy ñaan quoi.
Fekkee accident bi.
Accident bi non, man dama jógee stade di ñëw, léegi moom moo ma paasal nag si oto bu ñu langoon. Léegi ma wàcc oto bi demaat si beneen oto, sama benn xarit laa gis si beneen oto bi, ma dem di lang si beneen oto bi. Léegi bi ma langaalee si beneen oto bi bay romb, benn xale woo ma ne ma Aliou kaay am na ko soog. Bi ma ñëwee xool ko muy Laurent. Foofu nag len ne ambulance bi ñëw, léegi ñu ne man maa yéeg, man ma yéeg ànd ak moom dugg si biir ambulance. Mais bi ñu jógee duggee si biir ambulance bi tamit, moom jug na toog di wax ak man, ne ma Aliou sama bopp bi mooy miir. Waxaat moom tamit, ma ne ko gars yi simi leen tubéy ji ma xool, ñu simi tubéy ji ma gis tànk bi tamit lii tànk bi damm. Léegi sa laa ne gars yi kii fan ngeen ko mën a yóbbu faj ko. Gars yi daan ne da ngay woo yaayam parce que yow amoo carte d'identité. Léegi nag bi ñu ñëwee ba si osan bi fii nii, ma jël ñaari jakarta. Léegi jakarta bi ñu ñëwee ba si buntu gaale bi, ma woo meeram, meeram génnaale carte d'identité bi ànd ak moom ñu génn. Léegi bi ñu génnee dem ba osan ba, Laurent bi ñu tijjee buntu oto bi ba mu gis yaayam, ba mu taxaw ak man, xaw ma daa dem ana mbës, daan may woowaat ana mbës, ana mbës njët yoon, daa ne mbës waxal ma booy may àndal yëpp ñàkk naa. Barki Alxuraan karim man foofu